Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi am mbégte di teewaat fii ci jumaay Tuubaa ji tedd ji, di fi dalal nag Cheikh Moussa Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Cheikh Moussa nag du gan gu ñuy présenté ci jataay bi, ndax liggéeyu Serigne Touba bi daf koo ñor lool, ba at mu ne dana fi ñëw ay yoon sax ngir teewe liggéey bi, ànd kook ñun. Di koo xam ne itam li ko ñor mooy liggéeyu Serigne Touba bi rek, dundal xam-xam ak yare ak taxawu diini ji ci fépp fu mu mën a doon ci adduna bi, ni nga xam ne noonu la ko way juróom mu tedd ba Cheikh Mouhamadul Mourtada daan defee. Mu baaxoo nag at mu jot mu ñëw fii teew ci daayira Muxaddamatul Xidma, di ay taalibeem, di ay bokkam, ngir ànd ak ñoom ci liggéey bi. Ànd gi nag ñu gis ne soññee lay doon boo xam ne day jëm ci ñun, jëm ci mboolem bokki taalibe yëpp. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax ci turu daayira Muxaddamatul Xidma yëpp gépp, di am mbégte ci sa teewaay bi lool te di ko bégee, di la wax ne itam sa teewaay ci liggéey bi xàmmewuñ ko ak teewaayu Cheikh Mouhamadul Mourtada. Kon neex nañu lool, ndax liggéey bi ñu koy door a sos, Cheikh Mouhamadul Mourtada daf cee jàppoon lool. Bari na ay ndigal yoo xam ne ñu ngi koy jëfe ba fii mu nekk nii, ci làmmiñam la jógee woon. Bokk na ci rek saatir yi nga gis nii muy dox ci diggante góor ñi ak jigéen ñi, moo ñu ko xelaloon, wax ne Makka ak Madina sax góor ñi ak jigéen ñi ñëpp dañuy jullee ci jàkk ji ba génn, waaye kenn ci mbedd mi rek la ñuy gisantee. Na ngeen fexe ba am ay saatir yoo xam ne noonu la ko waxee woon, day dox ci diggante yi ak yeneen yu bari yoo xam ne da moo nu ko daan digal. Kon sa teewaay bi, teewaay boobu rek lañ koy jàppe. Kon ñu ngi lay dalal bu baax, di la laaj itam sa gis-gis ci liggéey bi ak loo ñuy soññee ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def fii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñun waa daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci weeru kooru màgg wi, di ñaan sunu borom may nu mu àggale ko ci jàmm, sunu borom may nu tuyaaba yëpp yiñ ci sàkku, Yàlla defal na ko. Loolu weesoo, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa noonu nga ko waxee sax, si yéen soññi leen moom, yéen a ngi soññi seen bopp, ndax li nga xam ne moom lañ fekk, comme noonu nga ko waxee léegi, yàgg nañoo ñëw ci waxtaan wi di ko teewee ba bis bu mujj bi ci koor gi it am nañ fi ñëw ci sentum weer wi di dogandoo yéen. Waaye nag lii nga xam ne am nañ ko ci tey nag, sedd na suñu xol lool, ndax daa tax ñu gën a xamaat lu bëree bëree bëri ci seen taxawaay. Ndax bi ñu wëree jumaa ji ba gis taxawaay bi nga xam ne moom ngeen fi am ci waajal ndog li ak mbooleem yi nga xam ne moom ngeen fi waajal te jumaa ji laaj ko, yittewoo ko, muy taxawaay yoo xam ne yombul, waaye wax dëgg Yàlla ku ñëw ba gis ko, wax dëgg Yàlla dina am mbégte lool. Te ni nga xam ne noonu ngeen koy doxale sax, li ma ci gën a yéem mooy discipline bi ma fi gis, yar bi ak mbooleem ñi nga xam ne sax dañuy ñëw, nga xam ne ay jàmbur lañ di fi dog si sax, yar boobu da ngeen leen ko wàll. Te loolu nag nekk lu am solo, ndax jumaa ji it loolu la laaj, yoonu murit it loolu la laaj. Kon daal liggéey bi yéen, wax dëgg Yàlla, gàcc na laa xanaa di leen ñaanal rek suñu borom may leen ngeen yàgg koo def ay ati at, ñu yàgg koo fekke, te mboolem tuyaaba yi ngeen ciy sàkku rek suñu borom jàppale leen ci ba ngeen may leen ko. Di soññi, di ñaax nag mboolem jullit yi ñu gën a jàpp ci liggéey bi, ndax liggéey bi wax dëgg Yàlla du liggéeyu kenn, liggéeyu mbooloo la, te kenn ku ne war nga cee am taxawaay. Waaw, loolu nag ñu ngi leen ci soññ bu baax, di ci soññi suñu bopp, ndax lii moom Yàlla rek, ci Yàlla rek la jëm. Liggéeyu suñu borom nag, ku ko fekkee def ci sa ñaq wala nga ñaq wi nu mu mën a doon, moo xam sa doole la, moo xam sa alal la, lu ci waay mën a jàppe daal, ñoo ngi lay ñaax nga jàppe ko ci, te xam ne liggéey Serigne Touba la. Ñoo ngi sant ñëpp nag, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex, sàmm leen, sàmm njaboot yëpp. Waaw, te ñu yàgg koo taxawee. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.